Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu borom kër gi Xaaj Mansour Mbay, waaye itam di jaajëfal suñu technicien bi Serigne Cheikh Ahmed Tijani, di jaajëfal mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen darsu bi di Kifayatu Raghibin. Ñi ngi dellu si waat ci fi nu yemoon ci darsu bi di Kifayatu Raghibin bi passé. Ñi ngi taxawoon ci diggante ñiy woote woo Yàlla. Foog nu bàyyi xel ne sëriñ ak kuy wooteeg cëriñ du ñu benn, nitu Yàlla ak kuy woote woo nitu Yàlla du ñu benn. Sëriñ sëriñ la, nitu Yàlla nitu Yàlla la. Kii woote woo nitu Yàlla nag, moom moo yor jikko yi nuy wax, moom mooy ñëw di xëccoog nit ñi, bëgg leen a nax, wane ci seen kanam nii luy niroog ne moom nitu Yàlla la, fekk au fond nitu seytaane la. Léegi nag fiir yamu leen di tegal, ñàkk tënku ci téere bi, ñàkk jëfe sunna, parce que xam na ne amul kàttanu jëfe ko ndax jubul, dafay obligé di leen tabax ci ay xayaal ak i gént ak ay bànneexam ak yu kenn xamul. Ñenn ñu topp ko ci loolu. Su amee ñu comprendre loolu, bañ ko cee topp di ko diingat, ñooñu lay wiire nag, naan leen: waaye yéen li ngeen wax sax dëgg la, mais yéen zahir si rek ngeen xam, ñun baatin bi la ñuy dund. Moo tax gis nga tic tac yi ñuy def nii, voilà. Su ko defee ñu gëm loolu ne la yow ci zahir si nga nekk, moo tax ñoom ci baatin bi la ñuy dund. Zahir ak baatin noo ko mën a taxale? Cheikhul Hajj Malik bi mu koy lim daf ne mooy biir mbubb ak biti mbubb. Waaw, nee na mbubb mi nga sol, lii mooy sharia, fii ci biti mooy sharia. Nee na lii mooy xaqiqa, page bii ci biir. Waa léegi yow nan ngay taxalee ñaar yi? Léegi kuppatil ko mbubb mi nii ba xam boo ubbee ci ginnaaw di nga ko fi fekk, doo ko fi fekk. Nee na lii dong mooy sharia ak xaqiqa. Sol mbubb, sharia mooy li féete nii ci kaw mbubb mi, xaqiqa mooy li féete nii ci suuf. Mu ne soo kuppatee fii, kuppati waale nga fii, benn la. Kon kenn mënu leen a tàqale, da ngay boole naan rek mbaa nga boole tuur. Su ko defee nee na loolu nag moom la ñëwoon di ci yee nit ñi pour ñu xam ne booy topp góor Yàlla, na nga ko topp fekk da nga ko topp mu nekk ci ak njub. Waaw, fan la koy toppale? Mooy siraatika attaami al asqam, siraatika taami al asqam. Waaw, siraatika taami al asqam. Gis ngeen fan yi coow lu bari lim fi indi ci baatu al asqam. Loolu macha Allah, borom xam-xam yi waxtaan nañ ci waxtaan yu am solo. Ki ko wax it dëgg Yàlla ku ñëpp xam ci tariqa bi la, ci xam-xam, ci cër. Yàlla bu seytaane am ci moom cër. Waaw, Yàlla bu seytaane am ci moom cër, Yàlla bu seytaane am ci moom cër. Waaye yonent bi ak Seydina Cheikh, ñoom seeni wax ñaar dong fi nekk: da nga koy dégg jëfe ko, déggoo ko nga teg ko ndànk dem sa yoon. Waaw, dégg nga de, ñi ngi taxawoon ci minal kalaamil fasid. Waaw, nee na wax yooyu ay wax yuy yàq la. Wax yooyu ñu naan la ñun baatin bi la ñuy topp, duñ topp zahir si, yéen zahir si ngeen topp, bu ngeen topp baatin bi, séparé diine ji ñaar, numinu bi baadin wa nakfuru bi baadin. Loolu moom ab jullit du ko def. Wa kullama sdaadu bu'dan wa iradan an alqurani wa ma jaa bihi rasulu kaana hada alfatxu ala qulubihim a'zamu. Te Xaaj Malik mu ne nag ñoom daal dafa mel ni luñ gën a sori Yàlla, luñ gën a dëddu alquran, nee na luñ gën a dëddu sunna rek, nee na seen fatxu gi di gën a rëy. Loolu kay kenn mësu koo gis. Jëm ci Yàlla, loo gën a sori Yàlla ne yegg naa ci Yàlla. Waaw, nee na luñ gën a sori Yàlla, luñ gën a dëddu Yàlla, luñ gën a dëddu yonent bi, nee nañu seen fatxu gi mooy gën a wér. Maanaam ku la gën a ñemee def bêtise rek, kooku la ñuy wax moo la gën a yegg ci Yàlla. Yow miy calcul di def yenn yu yi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la ñu diine sant, sharia di sàmm di moytu, dañ lay jàppee comme ku yeggul ci Yàlla, comme ku xamul dara ci Yàlla, comme koo xamante ne nii daal ab gumba la buy tëmax tëmaxi. Waaw, nit mën naa jàng ba pare sax te fekk déggul li mu jàng, xamu ko, plus amul ku ko gunge xamal ko, mu nekk silmaxa buy làmbatu. Loolu lu mën a nekk la, mais loolu du lu général. Loolu encore taxul ne kenn warul tënku ci téere boobu. Loolu du ci téere bi, loolu ci nit ki la.
Nit ki jàng alquran te déggu ko, jàng xadiis te déggu ko, di tëmëx tëmëxi, nekk silmaxa parce que kenn ubbiwu ko, loolu du ci téere bi, loolu du ci xadis bi, mais loolu ci nit ki la. Ndax keneen jàng na téere bi, jàng xadis boobu, nekk maftu alayhi, parce que na mu jëfee moo sell, parce que dañ koo gunge, parce que la mu jàng daf ko dégg. Kon téere bi téere bi la, sunna bi sunna la, kooku ñépp ci yem dañ ko war a jëfee. Ndax ñépp a tolloo ci niñ koy jëfee? Déedéet, ñépp tolloo wuñ ci ni ñuy jëfee alquran. Maanaa ñii seeni jëf sell na lool, ñii seeni jëf xaw naa sell, ñii la ñuy def dara sellu ci. Ñooñu mënuñoo tolloo ay niveau ci Yàlla. Loolu moo waral taalibeeg sëriñ am, parce que kii niveau bi dafa suufee, parce que comprendrewul, kii niveau bi kawe na. Looloo tax kii nangoo ñëw jox ko boppam pour mu gunge ko. Su ko defee nee na nanu moytu baat yu mel noonu. Sunu Boroom dafa wax ci alquran ne wa qad aataynaaka min laduna dikra. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nun Yàlla ñun ñoo la jox alquran muy dikr. Gis nga, Yàlla tuddee ko dikr. Waaw, mu làmb lépp nag, ëmb na alquran, ëmb na zikru làmmiñ, ëmb na zikru xol, ëmb na zikru ruux, ëmb na lépp. Mooy fàttali gi ñoo la indil fàttali gi nga xam ne kenn du ko téye di fàtte Yàlla. Alquran loo sàggan sàggan, kenn du ko jàpp di ko jëfe fàtte Yàlla, munta nekk. Fii ak yaa ngi ci alquran, yaa ngi tëmb ci biir Yàlla. Soo dëddoo alquran, dëddu nga Yàlla. Wa qad aataynaaka min laduna dikran. Yàlla nee na maa leen jox dikru bi. Soo bañee taxalikoog Yàlla ci waxiin, ci waxiin, ndax taxalikoo ñaar la. Taxalikoo bi ñuy tuddee taxalikoo li nit xam ak nit mooy nii détaché wu, loolu kenn mënu koo def ci Yàlla. Li ñuy tuddoo taxalikoog Yàlla nag mooy génn ci ay ndigalam, génn ci ay santaaneem, ne ci sa bànneexu bakkan. Ku ne xam ne ne kenn mënul génn Yàlla, waaye génn ci ay santaaneem, loolu la ñuy tuddee diw dafa dëddu Yàlla, diw dafa won ginnaaw Yàlla, diw dafa taxalikoog Yàlla. Waaye ku ne xam ne ne nit fu mu taxaw rek fa tabaarakallah. Nee na sunu borom nee na man arada anhu fa innahu yaxmilu yawma alqiyamati widra. Nee na ku dëddu alquran ji, Yàlla mooy wax, nee na ku dëddu alquran ji, na la leer na yawmal qiyaam di nga yenu ay diis diis, maanaam bakkaar. Àddina bii kenn waru fee nekk te jàngoo alquran, loolu c'est pas normal. Képp kuy jullit nga dëddu alquran, yawmal qiyaam sa ginnaaw dina diis gann. Nee na da nga yenu ay diis diis ba doo xam foo koy sippi. Moo tax ab jullit dafa war a jàng alquran. Lu raglu la ci ab jullit mu naan non, man jànguma, jànguma alquran. Te en général ki nga dégg mu naan la jànguma alquran, journal boo ko jox mu liir ko, livre roman boo ko jox mu liir ko. Loolu maa tey la. Moo tax jullit bu jàngul alquran di nga taxaw ci kanamu Yàlla yowmal xiyaam, jéem a justifier, parce que loolu kenn mënu ko justifier, jéem a justifier lu tax jàngoo alquran. Kenn warul wàcc fii ci kaw suuf te jàngoo alquran. Talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la. Ba jiitu ci sàkku xam-xam yooyu mooy alquran. Yeneen yi ci des yëpp xorom la. Bu nu ñëwoon te alquran ñëwut, xamoo dara. Su alquran ñëwee, bu leneen ñëwul, xam nga lépp. Alquran mooy farata, nu jàng ko. Loolu point boobu maa ngi koy bàyyi wàlle xel balaa nuy jàll. Ñu xam ne ab jullit amul droit dund fii ci kaw suuf bay génn àddina ne moom jàngul alquran. Wa man arada anhu fa innahu yawma alqiyamati widra. Buur bi nee na ku dëddu alquranam ji, yawmal qiyaam daa nga yenu ay diis diis gann, te ku ne xam ne ne diis diis yooyu fa nga jëm ak moom mooy safara. Yan ci Yàlla musal. Kon nanu ñaax doomu jullit yi ñu jàng alquran. Xëy na mokkal kaamil bi xawul yomb ci ñépp, waaye nga jàng ci loo mën, plus nga jéem ko firilu pour xam lan la Yàlla wax ak yow. Lettre la, alquran lettre la. Yàlla moo ko yónnee ab jaamam Pour wax ko nan la mën a dundee ñoom ñaar, nan la ñu war a dundantee seen diggante. Waaye yow nga ñëw fii dundoo téere boobu, yow yaa problème. Fii ku fi président de la république bind lettre, di nga ko lire, di nga ko lire. Boo ko mënul lire, di nga ko lire lu ci. Amul kenn ku ci président di yónnee lettre te doo ko lire. Waaw, gis naa benn mbokk boo xam ne message yi ñuy def par fin d'année wala ay waaw fin d'année rek wala fin, xam nga waa présidence souvent dañ koy def, daal di formule benn message bu rafet, bind ci président de la république, daal di la ñaanal, ndokkale la ci at meeg yooyu. Ndeysaan, message yooyu di tëb nag ba yegsi ci moom, mu ne i président bind na ma lettre, ndeke xam na ma. Waaw, ndeke président xam na ma, lettre baa ngi nii. Wallahi message bi muy wax ni mu ko jotee laa ko jotee, waaye joxuma ko benn solo parce que xam naa président amul jotu bind loolu, mais ñi ko wër ñooy formule yooyu pour xaw ko defal benn marketing ci nit ñi, ngir nit ñi yëg ne président mi ngi leen di bàyyi xel. War ko moom moytuwul sax xamul seen jot. Mais mbir ma neex ci moom, kontaan ba nga xam ne xamul woon ne président am na numéro. Ma ne ko wallaay amul sa numéro. Voilà, mais imaginez yow koo xam ne président de la république fii ci àddina rek moom la ñu def benn message, mu sànni la ko, nga bég ca kontaan ba liir ko, ne doo ko supprimer mu ko koo daje ko wan ko ko. Gis nga président keroog ci fin d'année bi sax ndokkale ne ma mi ngi nii. Te montant téere bi ko Yàlla jox ba tey mënu ko liir. Loolu c'est grave, mbokk yi. Loolu nag lu ñu war a lijjanti la, nañ ci bàyyi xel. Kon jàng alquran farata la ci ab jullit. Ku mage te fekk jàngoo ko woon, demal nga dabaatali ko. Waaye benn jaam maa la wax ne la kenn du jéggi yow mal xiyaam laa wax jàll lu dul da nga wax Yàlla yow alquran jàngoon nga ko wala jàngoo ko. Benn su dee jàngoo ko woon, lan moo tax jàngoo ko woon? Loolu moom kenn du ko échappé. Loolu foog ñu bàyyi ko xel, dañ koy boole ci laaj yi. Dafa bokk ci bàmmeel dong dañ ñuy laaj ban téere nga daan jàng, maa kitaabu ko. Te moo tax ñun loolu dañ koy romb rek di dem, ma man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka, maa kitaabuka. Maa kitaabuka mooy ban téere nga daan jàng. Nga ne alquran, su dee daal nga jàng alquran. Su dee daawoo jàng alquran nag, nga wax beneen téere. Ah, ñu pause, xaaral kii mënagul dem. Lan moo tax jàngoo alquran? Nga commencé di expliquer: non, c'est que man dama juddu, ñu dugal ma école, ma jàng, bi ma pare dem université, ma pare ñu yóbbu ma fële Europe, dem université jàll. Hé saa waay, ñu ne lii yëpp ngay wax du farata. Farata gi moo doon nga jàng alquran. Ku am bac, am licence, am master, am doctorat, kooku kay amul layu jànguma alquran. Kon mbokk yi, nañ xam ne téere bii mooy sunu àddina ak àllaaxira, nañ ci bàyyi xel. Kon tomb boobu dama ko bëggoon a yaatal rek pour gën a ñaax jullit yi ñu dem jàngi alquran, xam ne ku ko jàngul di nga lay ci kanamu Yàlla lu tax fexe woo ba mën a liir alquran. Te mën nga liir français, mën a liir anglais. Sama classe gi mosuñoo def école français, te lettre boo leen bind ci français ñu liir ko, parce que xam nañ ne dañoo am intérêt ci mën a liir français. Yow koo xam ne daara nga def, waaye gis ne àddina bii nga nekk boo mënul lire français lu bari ci say soxla doo ko def, nga démerder ba portable bu ñu la indil nga manipuler ko, message bu ñëw nga lire ko, te musoo jàng tubaab, parce que da ngaa am intérêt ci làkk woowu. Waaye yow da nga amul intérêt ci Yàlla. Kon que yow boo amee intérêt ci Yàlla di nga démerder ba mën a lire téere bi Yàlla bi. Waaw, nañ bàyyiwaat xel loolu. Mu ne xaalidiina fiiha, buur bi nee na loolu dañu cay sax, yan ci Yàlla musal. Ca suuratu Taaha la ñu buur bi fàttalee loolu. Buur bi waxaat ne fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yaxsha. Sama njub gii te moo di alquran, buur bi nee na ku ci teg sa tànk topp ko, doo réer, doo texee di, doo réer, doo torox. Waaw, doo réer, doo torox. Mais loolu la nit di wër. Nit ñi lan la ñu bañ? Mooy sànku. Buur bi nee na ku teg sa tànk ci alquran doo sànku àddina, doo sànku alaxira. Nit ñi lan la ñu bëgg? Tedd. Buur bi nee na ku teg sa tànk ci alquran di nga tedd àddina, tedd alaxira. Mais doy na, la yadillu wala yaxsha. Fii ak yaa ngi topp njub gii di alquran, doo réer, doo sànku ci àddina ak alaxira, doo texee di, doo torox ci àddina ak alaxira. Lii mooy alquran. Amul kenn koo xam ne nangu ngaa topp njub gi laa wax de, lu dul ne lii Yàlla di wax di nga ko gis. Àddina lu mu rëb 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 rëb, Yow di nga xam fooy teg sa tànk. Ak lu àddina jaxasoo laa wax de, lu mu jaxasoo jaxasoo, di nga xam fooy teg sa tànk. Doo réer mukk, doo sànku mukk, fii ak yaa ngi topp njub gi nag. Waxuma nekk jullit rek doyul, da ngay nekk jullit, jàng alquran di ko topp. Kooku lañ wax. Nee na àllaaxira lu barab ba lëndëm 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 lëndëm, yow doo réer, doo sànku. Lu fitna ja bare bare, ñeni duma lu duma ya metti metti metti, yow doo mas a bokk ci ñooñu, doo mas a torox, parce que da nga yoroon alquran. Te alquran su boobaa shafian li ashaabihi, shafian li ashaabihi. Te loolu yonent moo ko wax. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal xiyaam bu ñu demee ba mbir yi tàng, ñëpp tiit jaaxle, nee na ña daan jàng alquran, alquran yi ñëw di leen sauver. Xam nga alquran leeru Yàlla la. Alquran yi ñëw di leen sauver, alquran yi ñëw di leen sauver, alquran yi ñëw di leen sauver. Nee na même boo waree taxaw ci kanamu Yàlla di lay, alquran day ñëw nekk sa avocat ci kanamu Yàlla, ne Yàlla, sa jaam bi daan na ma jàng, sa jaam bi daan na ma jëfe, sa jaam bi daan na ma teral, sa jaam bi bëggoon na ma, sa jaam bi ku ma soppoon la. Alquran a lay waxal ba waxal la loo mënul wax ci kanamu Yàlla, nga jàll. Loolu jarul jàng alquran. En plus fii ci àddina, soo bëggee am dalu xel ak dalu xol ak dalug yaram, del jàng alquran. Buur bi nee na ku koy def doo réer de, ku koy def doo sànku, doo texee di, mooy doo torox. Loolu mat naa bàyyi xel. Waaye ñu bàyyi xel nag ne waxul toog di ko jàng rek muy dem, déedéet, mais topp ko, topp digle ya. Alquran tere na la tux bàyyil, tere na la jigéen nangam bàyyil, tere na la sàngara bàyyil, tere na la lu bon bàyyil, lépp lu mu la tere nga bàyyi, la muy digle nga di ca def sa kem kattan. Kon mbokk yi, mel ni na li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Nañu teg fii sunu baaraam, bu nu dellu si waatee ak jàmm yeggale ko. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak taysir. Jaajëfalaat Chérif Cheikh Ahmad Tijane ci caméra bi, technique bi. Yàlla nañu Yàlla defal semaine jàmm, incha Allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
شيخ تيجان قطب